Dañoo pareegul tontu li ci gëstu mu Nafissatou Sylla. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexal gis ci ñuy waxtaan tey xayma année sociale bi président Macky Sall waxoon pour at mi di 2023. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su la ñeen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy door ak njiitu réew mi, dogal bi nga xam te ne jël na ko, daal di jébbal ñi nga xam te ne ñooy militaires yi amee lago ay ndàmpaay toll ci 2 ba jàpp 5 million, muy nag ndàmpaay ñu indemnité forfaitaire spéciale ngir jàppale leen ko ci nga xamante ne nag ñoom la mbir moomu soxal. Di rafetlu bu baax a baax bu dogale boobulee dogal jot na tàmbali leen sax di jot koppar yooyu, waaye nag jamono ji di leen gën a yitteel nee nañu bokk na ñu xoolaat seen i pension retraite daal di koy yokku. Fama John, ñu déglu reportage ba mu def ci maison ancien militaire yi fii ci Ndakaaru.
Man maa ngi tudd El Hadji Fallou Thioune.
Je m'appelle El Hadji Mama Ndiaye.
Ñaari militaire yu amee laago mbaa yeneen xeetu gaañu gaañu yu tax ba mënatuñoo amal seeni activité, nekk à la retraite, benn poñ la ñu bokk. Guerru Casamance bi fa leen jëlee li nga xamante ni moo leen jëlee ci l'armée bi. Loolay xew diggante atum 1982 jàpp atum 1983. El Hadj Fallou Thioune daal di ne ndàmpaay li nga xamante ni Macky Sall jox na ko militaire invalide yi nekk à la retraite, cadeau la. Moo yor kàddu association bi boot militaire ya woon te invalide.
Lii président def, ñun dañ ko jàppe ni teraanga la boo xam ne daf ñu ko defar, boo xam ne dafa ànd ak yërmande. Ndax nag wax dëgg Yàlla, du ñun rek ñooy réclamer ci réew mi, du ñun rek ñoo bëgg wax dëgg Yàlla ñu améliorer sunu condition de vie.
El Hadj Mama Ndiaye moom it bokk na ci ñi nga xamante ni war nañoo jot 2 jàpp 5 million. Moom nag bu sañoon am na ponk bu am solo boo xamante ni yàgg nañ koo xeex, mu yokkute jëm ci seen wàllu pension de retraite.
Xar bu ca karaw yokke woon rek day rafet, rafetlu naa ko. Mais taux bu nekk de 200 000 à 400 000 la ñu waxoon ñu yokkal leen ko ci seen pension à vie non réversible. Mais gars yi, bi ñu xoolee avec les techniciens du ministère des Finances, bon, ils n'ont pas accepté ñu indi ci formule.
Benn poñ boo xamante ni suñu ñaari militaire invalide yi nangu nañu ko, moo di nguur gi bu ko bëggee mën na def lu raw lii.
Am na ñoo xam ne commencé nañu fayeeku démb, ñu ngi dund dund buur pour 2 fan, 3 fan, après mu jeex.
As gor moom lu faj aajoom yombul, ndax nag ay Sénégalais lañu yoo xamante ni du ñun rek ñooy sunu jëmmi bopp ji.
2238 anciens militaires invalides ñoom la mesure bi soxal. Payoor gi nag tàmbali na bu ñu sukkandikoo ci waa DIRPA. Loole nag suñu militaire invalide yi daal di ñu ko dëggal.
Soxna Fama John, ñi nga xam te ne ay jabaru ay militaires yenn yu faatu wala yi amee gaañu gaañu, ñoom nag di yëglu ne leen koppar yooyu di ndàmpaay yooyu war na leen cee mën a boole, ndaxte ñoom seeni borom kër la ñu ñàkk ñoo gën a métti. Kon nag fu ñuy séddale ay ndàmpaay war na leen cee boole, tax sax ñuy sàkku ci nguur gi ñu daal di leen di bàyyi xel. Dañuy déglu ki jiite association des veuves et épouses militaires invalides, Codou Kane.
Ñoom ay blessé de guerre lañu, grand blessé yi ak blessé léger yi. Ñun sunu borom kër yi dañoo daanu ci toolu xare yi, Casamance, Arabie Saoudite ak Rwanda ak Côte d'Ivoire. Dañuy dem mission, ñëw ñu indil ñu kees def ci sunu néewu jëkkër yi, jox ñu médaille à titre posthume, fàtte ñu. Mas nañ leen a indemniser il y a 3 ans, jox leen ku nekk 20 millions, ñii 19 millions ak këru Bambilor. Kenn joxuñu. Lundi ba léegi ñu ngi leen di indemniser, leen jox 5 millions wala ñii 2 millions, ñii 3, ñii 1 million. Ñun kenn binduñu, kenn joxuñu, kenn binduñu fenn, gisuñu dara. Loolu lañu xamul nag pour lan la. Kenn joxuñu dara te ñoom bokk même loi bu ñu régir, mooy loi 67 42. Bu sa borom kër gaañoo, dañ lay jox pourcentage 60 %. Ñoom jox nañ ba jox 50 % yi te joxuñu ñu. Dañ lay jox 60 % bu sa jëkkër gaañoo te mu gaañu ci opération yi. Muy nekk koo xamante ni champ d'honneur lay doon, dafa daanu sous les drapeaux. Ah, ñun nag ñuy xaar sunu ndàmpaay. Démb ñu ne góor ñi kese lañ jox. Ñu am mbetteel lool, ndax defoon nañ ne bu ñu nee invalidité te jigéen bi nga jox ko pourcentage mu am pension d'invalidité comme invalide bi, da nga bu loi bi leen régir da nga ko war a topp rek. Waaye defe naa ki nga xamante ni moo daanu ci toolu xare ak ka fa jële blessure, te ñoom dañoo jox ba jox blessé léger bi. Blessé léger bi mooy ki doon football armée sax ba daanu, mënatul a am tànkam dam, ñu jox ko pension d'invalidité, ñoo ñu kooku jox nañ ko. Waaye ñun ñi nga xam ñooy veuve champ d'honneur yi, kenn joxuñu.
Ñun ñi nga xam ne ñooy veuve militaires yi, kenn jox ñu di kàddu yi Codou Kane moo jiite association bi ëmb jabaru militaires yi faatu ak ñi nga xam te ne demee ani ay gaañu gaañu. Ñoom ñuy sàkkoon ñu bàyyi leen xel ci ndàmpaay loolu nga xam te ne nguur gi jébal na ko militaire invalide yu retraité yi. Wax ci leneen jëm ci wote yi nattu doole yi syndicat yi di élection de représentativité syndicale nañ ko daan amal ci biir réew mi yëpp nag démb. Buñ sukkandiku ci waa ministère du Travail, ci nag xayma yu njëkk yi, CNTS, CNTS SC ak UNSAS ñoo jiitoo guma. Neneen taux bi participation bi toll na ci 30 jàpp 55, 30 ba 55% ci diwaan yi. Dañ ciy déglu leeral yu chef de la division négociation relation professionnelle ca ministère du Travail, Alioune Fall, ci jokkoom ak Boubacar Dieng.
Taux de participation bi nag, je pense que bu fekkee ni mu demee ni la wéyee, nañ am benn taux bi nga xam dina weesu li nga xam ne amoon nañ ko en 2017, parce que 2017 taux bi ñu amoon, c'était autour de 28 29%. Te fii nii boobu ba tey, résultat yi nga xam ne ñu ngi ciy jot, amul benn taux de participation bi nga xam ne yées na 30%. Ñu toog xaarandi résultat wàcc ci wax lu gën a leer.
Fi mu toll nii, résultat yi ngeen am, tendance yi d'abord, ñan ñoo jiitoogum ak ndax am na ñoo xam ne tamit ñu ngi fële daaw ñu leen gis?
Li ñu jot a gis mooy centrale syndicale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo gënoon représentatif, lu ci mel ni CNTS, UNSAS, CSA wala CNTS FC. Résultat yi ñuy jot, ñoom ñi ngi seen position, ñi ngi koy stabiliser un peu, mooy ñi ngi wane ni fi ñu nekkoon, bu fekk ñi ngi fa ba tey. Am na yeneen syndicat yi nga xam ne ñoom amuñu woon 10% yi wane seen bopp. Gis nañu seen résultat yi baax na lool bu fekkee dafa comparé ak résultat yi nga xam ne amoon na en 2017, ci mel na CNTS FCA, FGTSB wala FGTS. Gis nañu seen résultat yi bi pas amélioré na. Mel na est-ce que dina egg ba 10%? Loolu après nañ ci xam dara fii kay ay fan. Waaw, li ci topp mooy ñu fexe dem ci commission électorale nationale bi. Donc dañuy xaar rek département yëpp pare seen ay recensement. Bu ñu paree nag, ñu convoqué commission électorale nationale, ñu toog mën a càmbar résultat yi, war a mën a proclamer résultat provisoire yi.
Mu ne woon Alioune Fall, chef division négociation ak relation professionnelle ca ministre du Travail. Élection yi la ñuy des, li ñuy nemmeeku moo di ne ñii di liggéeykat yi sawaruñ ci woon dara, ñu bëri nag demuñu wote ji. Ana lan moo waral ba léegi ñii di nga xam te ne ñooy liggéeykat yi gëmatuñu syndicat yi? Ay nag nit ñi yëngu ci wàllum syndicat ñu ngi ci ràññewoo lool, ñu mel ni Mamadou Diop Castro nekk. Li ko waral mooy ñi nga feem yu bees yi syndicaliste yi doxalee, naka noonu tam ñàpp ak ñàkk jàppale ci nguur gi nga xam te ne jàppale syndicat yi. Loolu yëpp tax na ba fi mu toll nii nit ñi gëmatuñu syndicat yi. Seydou Nourou Ba.
Mamadou Diop Castro nekkoon fii secrétaire général bu UDEN di indi ay leeral ne lan moo waral ñi dem wote bëriwuñu, ñu néew lool ci yële élection centrale syndicale.
Taxawaayu nguur gi pour xamal nit ñi ne élection am na, war nañ cee bokk ak naka lañ ci war a bokkee, loolu dafa des. Wala ci nag situation réew mi ni mu bindoo ci coono ci dund, loolu tax na ba ak politique bi ni muy doxee ci réew mi day tax nit ñi duñu sawar ci mbiru centrale syndicale yi ak syndicat yi, ndax ni ñu leen di war a yëgee, ni ñu leen di war a taxawoo dafa manqué ci gis-gis ak ci taxawaay.
Leneen lu mun a waral yëf yi demee nii mooy nit ñi dañoo xëru léegi ci yëf yi ci yële élection, war a sax ba mouvement syndical daanaka daal di loof lool. Ibrahima Sarr, secrétaire général bu Confédération démocratique syndicat libre fii ci Sénégal.
Bu ñu ko bàyyee nii ba ñi ci nekk, ñi fi nekkoon rek nekk fii, amul benn njëriñ. Te liggéeykat yi woote wuñu. Liggéeykat bu ñu wootewul, ñi fi nekk ne ñoom ñooy jiite mouvement syndical, amul benn njëriñ.
Ba tey leneen luy gën a waral ba mouvement syndical amatul doole mooy ñàkk formation ndaw ñi.
Yar gi, formation bi war a nekk ci syndicat yi lañ daan wooyee tàggat liggéeykat bi, dañ koy tàggat ci liggéeyam, di ko tàggat ci àqam ak yelleefam. Loolu dafa manqué léegi ci centrale syndicale yi. Boole ci itam campagne électorale bi ni mu demee nii, xadar bi ci centrale syndicale yi waroon a am ak ni ñu waroon a duggee ci biir réew mi pour liggéeykat yi mën leen a ràññee, loolu aussi dafa des.
Élection yi nga xam ne daanaka àndul ak cawarte, ñi ci wote néew lool, waral ba ñuy laajaat ndax jamono ji ban solo la mouvement syndical daal di am.
Seydou Nourou Ba wax ci wàllum dem ak dikk bi ak ndaje boo xam te ne waa ministère des Transports ñu ngi ko doon amal tey jii, jëm nag ci yoon yi nga xam te ne dañuy fatt tali yi, kenn du jàll, teg fay bagage ak yeneen nuñ koy xeexee. Ñoom nañu gis ne nag askan wi ñàkk civisme moo ko waral, te nag fokk nguur gi daal di ci jóg bu buggee saafara lu ñu mel. Ki ko xam ne mooy Malang Fati, moom consultant en transport la, ci ndaje boobu la yëkkatee le kàddu. Ñu déglu ko ci micro Malang Fati, kon ci micro Mamadou Sy.
Occupation anarchique bi, ay jafe-jafe yu bëri lañu jànkonteel. Ñu bëri dañuy ñëw ci kaw tali bi, def fa ay activités yu nga xam ne warul nekk. Am na ay yoon yi nga xam ne woto sax mënu fa daw tey. Surcharge bi moom, ñu ngi ciy wax depuis 2005, parce que UEMOA dafa jot benn règlement pour mun a organiser loolu. Mais ba tey dañu am ay jafe-jafe pour mun koo respecter, parce que suñu mbokku transporteurs yi ñoo ciy indi ay jafe-jafe. Seen camion li mu attan, dañu koy charger li nga xam ne ëpp na, te bu ëppee dafay yàq yoon bi. Impact surcharge bi, à peu près on peut l'estimer à plus de 60 milliards. Lii état bi def pour entretenir yoon bi, c'est autour de 50 milliards. Sensibilisation, c'est la première solution. Volonté politique moo ci war a jiitu, parce que lu nekk état bi moo si nekk. Mais état bi tamit mënul defal yëpp. Population bi si boppam moo war a jóg, ku nekk def li nga xam ne loolu mooy sa warugar. Oto yi bu ñu demee gaare lu ñu warul di gaare, ku nekk dafay ñëw dox si tali bi, te loolu mooy indi ay situation yi nga xam ne kenn mënu ko maîtriser, ay accident.
Mu nekkoon Malang Fati di consultant transport. Mbir moom sax la ñuy jagle reportage bi, yoon yi nga xam te ne dañ koy fatt di fa jaay ak yeneen, di loo xam te ne askan wi ñu bëri métti lañ ko tax sax ba ci Médina bu yàggul dara rek amal nañ fi ay opération ngir nag gën a taaral mbedd yi, daal di dindi fa lépp luy xatal tali yi. Askan wi di koy rafetlu, di sàkku nag lu ñu mel daal di woy. Reportage Umu Kalsum li.
Médina, rue 9 angle 12. Fii nag buntu kër yu bari ay cantine nga fa ak i taabal yu ci bëri nag rangaloo ba faf nuroo. Mbedd yu bari nag dañ leen a occupé. Yali Abdou dëkk ci koñ bi ngi wax ni bëgg na goxam bi nga xamante ni dese na tuuti espace ñu libéré ko.
Fo là moom je suis contre, parce que c'est pas normal ngay occuper espace bi nga xam ne nit ñi dañ fa war a jaar, ngay baare nit ñi di ba pare. En plus de cela, su fekkoon dañ koy defar sax à la rigueur, mais y a trop d'occupation anarchique dans la Médina, franchement, pour dire vrai. Peut-être nag amuñu les moyens pour dem wuti ay magasins ak consort googu, mais aussi tamit gars yi jéem a xool nu ñuy négocier ak ñoom, parce que ci loolu la ñuy sutura aussi. Soo leen fi jëlee aussi tamit, agression yi ngay yokk ak yenn affaires yi.
Ba léegi ci Médina bi dañoo nañoo ak mère Soxna muy root ndox ci bidon yi. Moom nag bëgg na rek gisaat xaru kanamu koñam bi.
Ñun de rafetlu nañ ko, yaatal bi ñu yaatal rafetlu nañ ko torop. Mu ngo waaw, loolu xam nga loolu yëpp du rafet, loolu yëpp rafetul. Waaye nag koo wax mu ne damay liggéey, xam nga Ndakaaru daal neexul daal. Koo wax mu ne damay liggéey, damay daan sama doole, loolu moo yàq yëpp. Day ñaawal xar kanamu dëkk daal.
Max moom contrôle li nga xamante ni mooy yëkkati lépp loo xamante ni dafa rax ci koñ bi, wante ma ngay ñaawlu rek anam yi ñu koy amalee.
Rafetul. Oto bi ñu fi yóbbu bërki dem mu ngi tàkk, chaque jour mu ngi tàkk ba ñëw dañ ko yóbbu. Nit ki mënoo ko avertir si alalam, moom lay neex mu bàyyi ko ci buntu këram moom lu, mais mënoo ko waaw genre bàyyi buntu kër jàmbur quoi. Kooku buñ ko yóbboo yaa tooñ sa. Waaw, léegi nga yóbbu, ma yóbbu sama alal, nga ne baaxul, ma war ko dem jëli fay kon alal bi baax na wala baaxul? Su baaxul kay bu ma fayee bu ko jël.
Médina nekk quartier boo xamante ni quartier bu yàgg la, tey tamit ñu bëri namm nañu gisaat xar kanam ba mu yoroon, dekkalaate tali yeeg mbedd gox bi. Loolee la ñu fi dëkkee di sàkku.
Mu Kalsum li. Train bi di saxaar gi diggante Dakar ak Tamba dina tàmbaliwaat daw ci lu yàggatul. Directeur des chemins de fer du Sénégal moo ko xam ne, moom Malick Ndoye, ne jamono ji ñi ngi ci defaraat train bi, te nag yaakaar nañ daal balaa yàgg lépp dina yemb. Mu xam ne lu ni mel gannaaw bi ñu leen jëbal ay attestation ndaw yoo xam te ne dañ leen doon tàggat ci wàllum train ak liggéey bi ci aju. Cheikh Anta Diop.
Fret ferroviaire di ay wagon yu war a def ay conteneur di jógee Ndakaaru ba Tambacounda, daanaka lépp yemb na. Directeur général du chemin de fer du Sénégal di Malick Ndoye ne nag ci ay bés yi di ñëw trafic bi dina doora.
Xam naa ni boo moytul premier trimestre 2023 bi, incha Allah, reprise effective fret bi diggante Dakar ak Tambacounda dina démarrer, parce que travaux yi daanaka li si des bëreetul, léegi mu jeex.
Lu jëm nag ci wàllu train yi nga xamante ne ñoom ñooy yóbbu wajaaseer yi, directeur général bu chemin de fer du Sénégal nee na mi ngi ciy liggéey ak waa Grand Train du Sénégal. Lépp yemb na, xanaa jekki-jekkal rek a ci des.
En tout cas, tout est fin prêt, on s'organise en conséquence et incha Allah, bu soobee Yàlla, 2024 bi ce sera une année charnière et reprise bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar. Président de la République sumb ko ba mu ñëwee fii nii, ñu ànd si ak ministère des infrastructures, ànd si aussi ak ministre délégué bi nga xamante ni ñu ngi ko nommé yàggul pour gën a dooleel chemin de fer, pour assurer relance bi. Moom aussi muy def liggéey bu am solo. Incha Allah 2024 bi daal, jàpp naa ni ñëpp ñu amoon njàqare si train bu taxaw bi, fu mu toll ni seen xel dina dal.
Loolee tax directeur général bu chemin de fer du Sénégal nag amaloon ay tàggat ay ndaw yoo xamante ne dañ leen a recruter, ñu yore lijaas, ñu former leen. Ñoom ñi ñoo war a taxawu lépp lu jëm ci wàllu exploitation lu jëm ci wàllu saxaar gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. 1h tegal 16 minute ca sanc saña fii ak Daaru Salaam nekk ci Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Oui, ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum politique ak lu soxal élection présidentielle yu 2024, ñu daal di nag tàmbali yóbbu dossier ca Conseil constitutionnel. Mbir yi nag tàmbali bërki démb, 2 fan gannaaw bañ ko tàmbalee. Li ñu gis moo di ne ñi nga xam te ne nag way politique yi yàkkam ci wu dara, ñi ngi jël seen temps daanaka benn benn, ñu fekkee ne am na sax ñu déposé gum. Loolu nag ñi ci nar a bokk ne jarulu bu xonte, ndaxte système bi léegi dafa soppeeku, te ñenn ñi sax xam na ne ñi ngi ci, te bu ñu noppee rek daañu yóbbu seen i kayit ca Conseil constitutionnel. Nafissatou Sylla.
Jarul benn pression mukk ci àdduna. Loolee nag le professeur Amsatou Sidibé daal di wax, moom mi présidente Karleneen di candidate à la candidature ci élection 2024 yu ñuy dëgmal. Pour déposer rek seen dossier ci Conseil constitutionnel, dara jarta yàkkamti.
Waaw, ren am nañu jot pour déposer, parce que jarul nag di fët fëti ba bay faxastalu. Am nañu jot, am nañu temps pour déposer. Mais pression yi dafa bare, tension bi dafa bare, angoisse yi dañu bare, sidit yi dañu jóg. Dara jaralu ma ko man. Ay élection la ñu am solo lool nag, waaye jaralu ma yenn yi. Mën nga teem dem ndànk Conseil constitutionnel déposer sa dossier, te mën nga ko def ba le 26. Looy yàkkamti bay faxastalu?
Cheikh Bara Dolly Mbacké itamit taxawaay boobee la am, dara jarta yàkkamti, donte sax parte ma pare na, moom daal suba lay doxantu ndànk ca Conseil constitutionnel.
40 000 doublons lañ gisoon ci li nga xamante ni moo nekkoon ñun suñu parrainage. Dañu doon obligé pour àggale, mais ñun pare nañu définitivement, génn nañ suñu doublon. Li ñuy laaj am nañ ko, am nañ benn stock. Normalement demain à 11 heures incha Allah ci la coalition ak mandataire nekkal fi askan wi pour war a dem nag Conseil constitutionnel pour déposer li nga xamante ni mooy parrainage yi ak li nga xam mooy dossier candidature concernant.
Candidat yu bëri nag, li tax ñu toog ba negeni si bokk na ci système bu yees bu code électoral daal di teg ren jile, di tirage au sort bi, ndax dana tax buuxante du am.
Boo xoolee élection 2019 yi, amul woon moom comme ni ñu ko defee nii. Bu njëkk dañ doon def ku njëkkoon a déposé rek, ki nga xamante yaay njëkk a jàll, ngir que maanaam du nga éviter doublon yi. Mais bii amul loolu. Que déposé ak yéex a déposé gi daanaka amul enjeu.
Loolu sant nañ ci Yàlla. Tirage au sort bi moom, xam nga dama koy ŋàññi moom, di ko sànni xeer ndax ni mu demee, waaye en tout cas xëccoo amu ci, buuxante amu ci. Tirage au sort ñu sempi kenn ne ko yaay commencé.
Waaye ak nu mu ci mënti demee nag, Conseil constitutionnel moom yemb na, mi ngi leen di xaar fii ba 26 ci weeru décembre. Xanaa kañ muy yaakaar ni ca mujjantal ba buuxante du am, wala toog ba muy waaj a tëj ñu fay daje.
Nafissatou Sylla. Des ci wàllum politique ba léegi ak Khalifa Sall, moom nag addu ci mbirum Ousmane Sonko, ne nag fokk jàmmal ak nguur gi rek moom mën a tax ñu daal di koy jox ak yelleefam, rawatina nag mu bokk ci woote yu ñu dëgmal. Khalifa Sall daal di addu tam ci jàpp gi ñu jàpp maître Moussa Diop, gannaaw kàddu yi mu yëkkati jëm ci mbirum jama bu mu ne dafa am ci Sénégal ak deal bi ci am. Khalifa Sall di koy wane njàppaleem. Moom nag njiitu Taxawu Sénégal yëkkati yooyu lay kàddu ca diwaanu Njàmbur ga mu nekk jamono ji ci tournée. Kàddu yi Khalifa Sall ci micro Nafissatou Ndiaye.
Maître Moussa Diop de, bi mu waxee, man de déglu naa ko jusqu'à preuve du contraire. Je pense que li mu wax am na fu mu ko wékk, donc du ma wax ni waxul dëgg. Mais bi ma déggee état beeg, xam nga depuis démb laa, c'est un matraquage. Je prie pour lui pour que éléments yi mu am doon ñu dëgër, parce que sinon ñee defe naa duñ ko baal. Donc nous sommes de tout cœur avec lui, parce que les hommes politiques ont le devoir d'informer. Nous sommes d'accord qu'il fasse son travail d'homme politique, mais maa ngi koy ñaanal pour que éléments yi mu disposé doon éléments yu dëgër.
Radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi, délibéré bu ñu toxal ko ba le 14 décembre, ban xalaat nga ci am?
Ah, man day li ma ci xalaat lu simple la: dafay xeex et c'est normal que mu xeex, parce que nag nit ki soo nee dama bëgg a doon candidat, ñu créer la condition yow risqué ba doo doon candidat, da ngay xeex. Man ba ma ca tolloo, 28 mois laa xeex pour mën doon candidat. 28 mois laa tëdd kaso di def un parcours judiciaire pour mën doon candidat. Donc que moom muy xeex, c'est normal et c'est bien qu'il le fasse, parce que loolu mooy li war.
Loolu mooy li war di kàddu yi Khalifa Sall, njiitu Taxawu Sénégal, yëkkatee la kàddu kon ca Louga. Jamono ji mu fay amal ab tournée, gis na nag jafe-jafe yi bëri na fa, te nag dafa mel ni nguur gi daana fa, dafa mel ni dëkk yi nekk ci biir réew mi boolewu nañ ci Sénégal, di loo xam te ne Khalifa Sall gis na ne war nañ koo jubbanti. Nafissatou Ndiaye.
Tournée de pré-campagne bi mu duppee Mottali Yéene, Khalifa Ababacar Sall bi mu teewee fii ci diwaanu Louga nee na njàqare ak xol wu naqar yi la gis ci xar kanamu askanu Louga.
Population yu sonn yu tàyyi la ñu daje, yu seen yaakaar tas ci 24 ans de gouvernement libéral. Ñooñu li ñu wax mooy que ni gisuñu seen bopp ci li fi ne. Mbay mi dee na, sàmm gi dee na, parce que kenn dimbaliwu leen. Ñoom ils ont l'impression que gouvernement bi ñi nga xam ni dañuy dundee mbay mi la ñuy defal plutôt que ñi nga xam ni mbay mi mooy seen métier.
Moom leader bu coalition Taxawu Sénégal di dut baaraam nguur gi nga xam ni jàpp na ne taxawuwul benn yoon baykat yi.
Gis nga, état moo war génne boppam ci affaire prix, parce que ki ngay fixer prix da nga koy jox tous les prix, joxoo ko jiw bu doy, joxoo ko engrais bu doy, dimbali woo ko ci ndox, ba pare ni ko lii laay jënde. Mais nañ leen bàyyi ñu am liberté jaay seen gerte bon ku leen neex, mais même ci àll bi suñ koy jaay dañuy ramasse gaay yi.
Moom doomu jàmbur bi di xamle ni bés bu toogee ci bopp nguur gi dina bëri loolu mu soppi, rawatina ci wàllu koom gi.
Le projet qu'on leur a proposé, bay dunde, bay dundal, bay jëriñu, ils sont enchantés et séduits. On est en train ensemble ñun ak ñoom di mettre un contenu. Les régions naturelles du fleuve de Casamance et du Sénégal oriental vont devenir les vrais poumons économiques du Sénégal. Donc delloo siwaat chemin de fer, kooku état ko mën def, defar des structures de conservation, c'est-à-dire ñu dimbali leen ñuy dundee mooy jëriñoo bi seen production.
Khalifa Ababacar Sall di wéyal tournéem ci région bu Louga. Moom nag niki àllarba gi dina teew ca diwaanu Kébémer ngir wéyal li mu duppee mottali yéene. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Dañ koy door ak Niger. Foofu soldat ya France ya fa nekk yëpp daañu jóge ci réew ma fii ak 22 fan ci weeru décembre bi.
Loolu la l'armée bu Niger xamle ci ab communiqué ba ñu liir ca télévision nationale ba. Ñu ne 1340 soldat ak 6 soldaaru France, naka noonu itam ci matériel logistique bi, 100 boo jël 80 ñoom ñëpp génn nañ ci suufuk Niger. L'armée bi yokk ci ne la fa des ci ay soldats te ay logisticiens ñoo ca ëpp, ndax 75 lañ ñoom, 155 ya ñoom ñoo fa desandi jamono ji. Jógee boobee nag ñu war a jógee foofu ca Niger te waa Niger sakku woon ko ci France, waroon na jeex 31 ci weeru décembre. Loolu la Emmanuel Macron di njiitu réew France xamle woon.
Libye daal di génne ci réew ma kon ay téeméeri téeméeri migrants, di nit ñoo xam te ne ay way tukki lañ.
Jege nañu sax 1000 ci doomi yaadama nekk ay égyptien, naka noonu ay nigérian. Ñoom nag amuñu woon kayit foofu ca Libye, ñu dàq leen démb, ñu dellu seen réew. Abdoulaye Ndour.
Ñi ngi toll ci 600 égyptien ak 300 nigérian la ñu dajale ca makaan organe bii di xeex wàllum immigration irrégulière ba nekk ca Tripoli. Égyptien yi nag dañu leen dugal ci ay autocar, yóbbu leen ca poste frontière Dem Sayed nga xam ne moo nekk ci diggante Égypte ak Tripoli. Su delloo ci nigérian yi, ñoom danañ leen dugal ci ab avion, delloo leen ca Nigéria. Décision bii nag, kii di général Mohamed Barda bay liggéeyee ca organe anti immigration illégale ba nekk ca ministère de l'Intérieur bu Libye dëggal na ko. Benn weer ci ginnaaw, réewum Libye jotoon nañ delloo lu tollook 800 ci ay migrants. Kuréel bi tënk migrants yi ci àdduna bi yépp di OIM mu ngi xamle ne lu toll ci 700,000 ci ay migrants ñi nga yeewoo foofu ca réewum Libye.
Jamono jooju waa Kenya supprimé lépp lu jëm ci wàllum visa ak ki mu mënti doon ak foo mënti jóge ci àdduna. Loolu la njiitu réew mi xam ne démb William Ruto yëkki kaddu ne du jaarati ki mu mënti doon ak foo mën nekk ci biir àdduna ngay am ay jafe-jafe jëm ci wàllum visa ngir dem foofu ca Kenya. William Ruto mu ngi doon yëkki yooyu kaddu ci ab xew-xew nga xamante ne dañ ci doon màggal 60 indépendance yu Kenya. Ñu ne nag dogal googee dana door ci ndorteeluk weeruk janvier. Ca Rwanda moom xam nañ ban bés la élection présidentielle ba di amee. Ñu ngi ko jàpp 15 ci weeru juillet atum 2024. Bés boobu itam la ñuy wote élection législative yi. Loolu la commission nationale électorale ba xamle démb, jaarale ko ci réseau social bi di X. Njiitu réew ma jamono ji di Paul Kagame bëgg nag ñeenteeli mandat. Ca République démocratique du Congo, Moïse Katumbi moom daal taxawal na benn pàcc ci campagne électorale am. Loolee gannaaw ay jàppante yi amoon ci ab meeting am démb, ay balles réelles ñu tiré woon ko, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu jamono ji nga xamante ne Moïse Katumbi mu ngi doon wax ak ay àndandoom, ay farandoom ca dëkk bi di Moana. Gouvernement provincial ba nag jaarale ko ci ab communiqué ne garde corps yu Moïse Katumbi ñoo sox ci kaw ay coup de semonce jamono ji nga xamante ne nit ñi daal ñu ngi doon yëngu, tension amoon fa. Police jëfandikoo nag ay gaz lacrymogène ngir tas leen. Moïse Katumbi àdduna ci mbir moomee jaarale ko ci réseau social bi di X. Moom nee na police ci wàllu bopp.
Boppam moo tiré ay balles réelles ba ay nit jële ci ay gaañu gaañu, te loole ñi ko def dañoo bëggoon créer wàllum violence ci campagne électorale. Guerre ba ca Proche-Orient lañ koy jeexale. Ay raid amoon ca Gaza guddi gi ni 50 nit gën kaa tuuti ñàkk ci seen i bakkan. Loolu la Hamas xamle. L'armée bu Israël ci wàllam nag ne am na 10 soldat yi nga xamante ne faatu nañ démb foofu ca bande de Gaza. Israël jamono ji nag jànkonte ki pression jóge ci ay alliés, bokk ci njiitu réewu Amérique di Joe Biden mi ñaawlu bombardement yooyu nga xamante ne jamono ji ñu ngay am ca bande de Gaza.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Ndiogu, maa ngi lay fay.
Basket lañ koy tàmbale ak final montée, tournoi montée. Tey la ñuy amal final bi.
Final bi dinañ ko amal si jigéen ñi la, diggante ñaari équipe yi xam ni yéeg nañu ba noppi si première division, muy US Rail ak Guédiawaye Basket Club. Final bi nag si ñaar ñu xam kam moo jël raw gàddu gi ci gile tournoi de montée. Soda Thiam mooy dikkaat ci solos googule ndaje.
Gannaaw ba ñu gañee demi-finale IAM Academy, US Rail naka noonu Guédiawaye daan Larry Diouf Basket Club, daal dinañuy am seen ticket gu leen di yóbbu ci première division bi. Kay tàggat waa Guédiawaye Basket Academy di ci ànd ak mbégte te ñuy xamal la waral performance yooyu le, Malick Bachir Diop.
Ñun, on était bien lotis. Ñu travaillait matin et soir. Nous, on a fait 13 mois. C'était pas évident que gosses yi nekk en forme jusqu'à présent, mais daf ñu loo xam ne moom, franchement, en toute sincérité, daf ñu teg dans d'excellentes conditions de performance.
Naataangoom bu US Rail nekkit directeur régional bu Thiès, moom it lu ni mel la xamle, Iba Mar Ndiaye.
Et que région de Thiès la ko soxla woon, parce que ci département Thiès bi, on a beaucoup beaucoup de talent en fille, mais amuñu woon fu ñu exprimer wu. C'était ça ma bataille, je l'ai réussi. Dañu am ay xale yoo xam ne dañu nekk ci benn académie, am ay xale yoo xam ne te ay mag ñi nga xam ne dañu jóge ci yenn équipe, ñu def amalgame bi. Je pense que loolu mooy surtout clé réussite bi. On a travaillé pendant toute une année.
Gannaaw nag ba ñu amee seen ticket gu leen di yóbbu ci première division bi, ñaari équipe yi le daañu jongante ngir xëccoo titre tournoi boobule. Ñaari entraîneurs yi nag, ku nekk di ci sànni kàddu.
Ñëpp jàpp ci équipe, union des forces, ñu am résultat.
Ñaar lay boole concernant ñun ñi nga xam ne ñoo egg final, parce que l'USRA a fait un très bon parcours et nous aussi, on a fait un très bon parcours. Franchement, pour la finale là, moi je sais que ce serait une fête et on va la gagner, inchallah.
Mu di final goo xamante ne nag ñaari équipe yi wane nan na mu war a tëddee ba noppi bu ñu xoolee seeni jaar-jaar ci gile tournoi. Bu fekkee nag waa US Rail am nañ confiance, Géejawaay itam am na ko, te ñoom waa Géejawaay sax daan ci gën a ànd ak xadar balaa li dal équipe bu góor ñi ni ki njeextalu ay bés bile di leen dal, maanaam ñàkk final gi.
Soda Thiam. Malal, dañuy wax lu soxla léegi wàllum dawal vélo ak Tour du Fleuve. Mbir yi mi ngi wéy.
Ma ngay wéy ba léegi, ndax ñu ngi si ñaareel bi journée. Tey ji nag dinañu bokk ko Richard Toll dem ba boori Dagana, wër foofa yëpp soog a dikkaat. Muy des ba léegi ci biir Waalo. Kii nekk inspecteur régional des sports bu Ndar wax na ci naka la ñu fas yéene organiser yëf yi ba mu gën a ñoŋ. Samba Sall ci micro Mamadou Diagne.
Xanaa rek di wax ne pour le moment daal, commencement bi am na satisfaction. Xëy na commence bi ñuy bala ñuy démarrer compétition yi, amoon na tuuti jafe-jafe ndax fédération bi ak organisateur bi déggoowuñu woon, mais yooyu dépassé nañ ko fu mu toll nii. Donc pour le moment daal, ñu ngi déroulé bu baax, voilà.
Tey organisateur yooyu sax, lan nga leen di wax ci jafe-jafe yi ñu jógee pour organisation jaar ci yoon, rawatina aussi athlètes yi nga xam ñoo siy daw?
Organisateur, li ma leen di wax rek mooy comme daaw defoon nañ expérience bu xaw a metti, loolu war na leen nekk jàngat ci ñoom ba ren bu ñuy def yu bëri ñu mën ko moytu, mën a planifier bu baax lépp ci wàllu restauration bi, accueil beeg yëpp, ñu defar ko ba mu jub, gën a formel daal ci li ñuy def. Athlètes yi moom mooy coureurs yi, xëy na li ñuy def ni ba léegi baax na, amul dara lu ma leen di wax, parce que ñoom bu leen tegee si yoon bi dañuy daw normalement, donc amaguñu problème daal.
Ñu jeexal ak Ligue des champions. Tey jii la ñuy jeexal phase de groupe ya. Nu ni si kanam tuuti, Leipzig ak Young Boys de Berne ñoo di jongante, Étoile Rouge de Belgrade ak Manchester City. Loola bu takkusaan tegale 45 ci ay simili la. Ci guddi nag, jàpp 8 waxtu si guddi, Milan AC dina jongante ak Newcastle, Dortmund laale ak waa Paris Saint-Germain, Shakhtar Donetsk ñoom dina jongante ak waa FC Porto. Alaaji Njóogu.
Ban match lañu gars yi mën a xaar ci RFM?
Tey jii.
Dortmund Paris Saint-Germain.
Ah, Nanu woo Papa kii, Papa Malick ak kii Cheikh Tidiane.
Dama lay laaj rek. Ak kii wala Youssouf.
Man tey moom maa ngi jëm ci Real One ji laa jëm.
Real One.
Waaw, moo paree fii damay dem Real One 15 heures. Nekk si majj majj gi.
Jaajëf Madji, jaajëf Madji Madji.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi yoon xëye woon ay mbiram démb, moom la yéenekaay yi xëye tey. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne tribunal instance bu Ndakaaru càmbar na kaabu Ousmane Sonko démb. Ginnaaw 10 waxtu yu ñu plaidoyer, suba ci alxames ji ca lay joxe werdikam. Ci la ñuy xam ndax Ousmane Sonko dañu koy delluwaat ci liste électorale yi am déet. L'Observateur mi bind ne avenir Sonko suba la, teg na ci di ñu wax ne lépp moom Ousmane Sonko mi ngi wékkee jamono ji ci décision bu juge Racine Thione. Audience ba ak na mu demee woon it lépp L'Observateur mi ngi ñu koy nittali. Journal L'Info feelu ko ba dañuy wax moom it ne audience ba bari woon na ay xët-xët démb ci diggante avocat yu état beek avocat yu Ousmane Sonko yi. Avocat yu Ousmane Sonko yi, kenn ca di maître Babacar Ndiaye, L'Info ne nañu dem na démb bay wax ne état buy woyu woyu la ak état buy bandi bandi lu la ñu ko séqal. Maître Aladji Diouf bokk ci avocat yu état bi tontu ko ne ko bu ñu demee ba ca kanam danañu xam kan mooy bandi ak kan mooy woyu. Anki dina kay nañu ñaari wàll, muy avocat yu Ousmane Sonko ak avocat yu état bu Sénégal, kenn mayul dara sa morom démb ci audience ba, coup pour coup. Ci jamono ji ñuy xaaree dogal bi yoon war a jël ci mbir Ousmane Sonko suba ci alxames ji, Le Quotidien li mu ci seetlu moom mooy Ousmane Sonko téyetul temps bi, ndax dossier bu demee pourvoi dafay gën a yàggal procédure bi, te bu boobaa Ousmane Sonko mën na faa jaare folklore ci dépôt de fiche yi. Journal Les Échos tënk audience démb bi ci ñetti mbir, mu di dëkk bu ne tekk, dara yënguwul ci Ndakaaru, ay avocat yu doon defante ci tribunal ba ak Ousmane Sonko mu war a toog xaar suba ci alxames yi ngir xam ban tànk lay taxawi. Sud Quotidien moom it xëy taxaw ci mbiri Ousmane Sonko yi. Li mu ñu bindal ci xëtamu njëkk mooy suba ci la tribunal di tranché. Diop Jama di maître Moussa Diop moom it mi ngi ci yéenekaay. Journal Libération mi xëy dikk ak ñun ca fa enquête ba toll, mi ngi ñuy xamal ne li yàggal yëf yi mooy bëjoo gi am ci diggante maître Moussa Diop ak enquêteurs yi jëm ci document yamu yore ak authenticité ba. Garde à vue gi waroon a jeex tey ji ci àllarba ji, yéenekaay bi nee nañu dañu koy prolongé. Plainte gi ko Aly Ngouille Ndiaye plainte it, plainte ba parquet ba yónnee na ko waa sûreté urbaine. L'Observateur mel ne ku naan ñu moo taxit moom Aly Ngouille Ndiaye convoqué nañu ko ca sûreté urbaine, moom ak Ousmane Cissé mi newoon ni jamono directeur général mine ak géologie, ñoom ñaar ñëpp jot nañu seeni convocation. Les Échos dañu xamal ne moom maître Moussa Diop fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi, la mu waxoon dindiwu ci serwe. Suba ci alxames ji, yéenekaay bi nee nañu ci lañ ko war a defeere tribunal. Moom mi ñu war a defeere di Diop Jama, maître Moussa Diop, source nee nañu bërki démb ci altine ji ay boori 2 heures du matin ci la ñu bouclé woon enquête ba. La tax ba yóbbu luñ ko woon procureur bi mooy dañu doon bañ kaawam fekkante fa kaaw Ousmane Sonko ca tribunal ba, ndax bu boobaa réglé ko day compliqué. Journal Bés Bi Le Jour moom xëy di ñu gën a xamale ak ki waral coow leeg mbambuli di maître Moussa Diop. Portrait la ñu defal, tàmbale ko ca Podor ga mu fekk baax ba ca Sorbonne ga mu jànge. Bañkat bu taqe, brillant rebelle, noonu la ko yéenekaay bi tudde. Ni mu tuddee boppam moom maître Moussa Diop it, journal bi mi ngi ñu ko wax, nee nañu mooy Samba Dogata. Anta Babacar Ngom gazeti nañu ko. Le Témoin moo ko bind ci xët bu njëkk ba dañuy wax ne ginnaaw karawaanam bi ñu tasoon ca Kolda ak fitna démb, ay grenade lacrymogène la ñu ko dogale ca Podor. Source nañu ñoo nga cay wax ay blessé yu bari. Li mu dund démb moom Anta Babacar Ngom borom arc moom ak i gaayam, yéenekaay bi di Source A nee nañu gendarme yu Podor yi la ko jiiñ. Ousmane Sonko mi ñuy jiiñ dafa encaissé ay milliards yu bari ci waa Qatar. Point Actu nee nañu moom li ko ci jaaxal mooy coow li ba léegi kenn déggu ci kii di Guy Marius Sagna, te ko xam Guy Marius Sagna xam ne loolu du jikkoom. Guy Marius Sagna mooy koo xam ne lu ñëw yoonam a nga ca. Ahmed Youssouf Benjalou mi ngi ci xët mu njëkku Libération. Kuréel gi mu jiite di Association des départements du Sénégal, seen ndaje mañ doon def ca Saly ga ca Mbuur, ci la yéenekaay bi xëy dellu si ba dikkaat ak ñun ci revendication yi mu fa yëkkati. Moom Ahmed Youssouf Benjalou nee na seen bëgg-bëgg bu njëkk moo di ñu taxawalal département yi ci Sénégal seen fiscalité bopp. Foirum Ndakaaru bi ci boppam, ndax dee su ko fi jële benn yoon? Ab laaj la bu journal bii di Le Public xëy samp ci xëtamu njëkk. Loolee ginnaaw ab reportage bu mu def ci 31e édition foiru Ndakaaru bi am jamono ji. Jamono ji waa quartier Guy Mouride ga ci Rufisque Est, Les Échos nee nañu noyyiwaat nañu bu baax a baax. Li tax nee nañu mooy benn waay bu fa newoon la jël leen huit waaja la ñu teg loxo. Waaji nam doon def mooy da daan déguisé wu, bàyyi ba guddi mu dugg ci kër yi di sàcc. Kër gu mu mësaan a dugg day yër néeg yi, bu fa fekkee femme mariée buy nelaw moom kese, mu génnee paaka teg ko ko ngir jéemoon koo violé.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis nag la ñuy waxtaanee jëm ci wàllum bilan année sociale bi nga xamante ne président Macky Sall moom la waxoon pour at mi nga xamante ne léegi mu jeex di 2023. Fuñ ci toll, xayma bi kon tey moom la ñuy def. Laa ñaan ci waxtaan wi ak Aminata Sow. Aminata Sow, délégué général à la protection sociale et à la solidarité nationale. Madame la déléguée, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan wi ak Ibrahima Sam, inspecteur du travail à la retraite, consultant formateur en droit social et gestion ressources humaines, bokk tam ci commission sociale bu CNES, di Confédération nationale des employeurs du Sénégal. Monsieur Sam, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, El Hadji Ndiogou.
Jërëjëf monsieur Samb. Da nga may ma tàmbaleeg soxna si di Aminata Sow. Madame la déléguée, président Macky Sall ci discours à la nation 31 décembre daaw, li mu waxoon moo di ne 2023 année sociale la ko bëgg a def. Ci loolu sax xam ne woon ne li mu bëgg mooy 45 % du budget ñu jagleel ko askan wi au plan social. Tey jii bu ñu doon xayma, ndax loolu am na mbir yi nañ ko yaakaare woon, am na résultats yu mu jur yoo xam te ne lañ bëggoon am nañ ko ci?
Waaw, jërëjëf. Niñ ko yaakaaree woon am na ko ba mun na fa weesu sax, parce que lu ëpp 2000 milliards jagleel nañ ko social. Président Macky Sall moom dafa gëm social. Li muy wax rek mooy askan bi ñoom lay jaam soxla askan bi moom lay jaam. Mun nañu wax ci pàcc bi ñu yore bi, programme national de bourse de sécurité familiale bi muy doog a ñëw la ko teg. Donc 2013 teg la ko teg. Ñu commencé ci 50 000, chaque année mu yokk ko ba mu egg 300 000. Mais mu ne nañ ko yaatal, boole ci ñi nga xam ni dañu am waylaago. Boobu base de données bi nekkoon 25 500, ñu jël ñëpp dugal leen en 2016. Ñu dem ba 2023, 31 décembre 2022, ci discours am mu ne moom fas yéene na bourse bi jëlee ko 25 000 yóbbu ko 35 000, ndax gis nañu ni ko dund bi daf yokk. Mu ne tamit nañu xoolaat tamit base de données ñeneen ñi nga xam ne am nañu ay carte d'égalité des chances, ñoom ñëpp nañ leen dugal ci programme national de bourse. Te xam nga ni programme national de képp ku ci nekk di nga am couverture maladie universelle, maanaam di nga faju te doo fay. Yow mi am bourse bi ak sa njaboot yépp, kenn ku nekk di nga am couverture maladie universelle gratuitement. Ñu dem tamit ñu ne projet programme bi programme boobu tamit nañ dem ñu yokk ci projet yokk koom-koom, maanaam nañu jàppale ñu nekk bourse yi ñu am koom, ndax seen am-am yokk, ndax ñu mun a génn ci jafe-jafe yu ñuy am. Mais tamit ñu ne tamit am na ay baykat yoo xam ni da am même bu ñu subventionné engrais bi ak semence bi tamit, ñoom amuñu xaalis boo xam ne mën nañ ko jënd. Nañ def projet de résilience agricole, nga xam ne ñooñu nekk ci RNU te ñu am seen tool bëgg ko bay wala ñu nekk sàmm ak yooyu, ñu jàppale leen, coacher leen, defal leen formation, war leen naka la ñuy liggéey ba liggéey.
Mais madame la déléguée, objectif yi moo nekkoon fexe ba ñu nekk ci RNU nag, registre national unique, ñu daal di leen di dugal ci ba programme bourse sécurité familiale. Toll nañ ci 1 million, 1 million. Tey bu ñuy wax 300 000, est-ce que lajj amul ci wàllu woowu?
Waaw, am loolu lajj amul, parce que RNU bi dafa nekk panier boo xam ni foofu la ñuy du enregistré képp koo xam ni dafa néew doole, ñu dugal ko. Loolu mooy RNU bi. Boobu dafa amoon lu mu ëpp ay 400 et quelques mille ménages ñoo fa nekkoon, 411, 540 et quelques mille ménages ñoo fa nekkoon. Président ne bi Covid bi ñëwee te nga xam ne dañ doon wër ñan la ñu war a jàppale, mu jafe lool, mu ne nañu préparer RNU bi yóbbu ko ba 1 million de ménages. C'est-à-dire ñi nga xam ne dañoo néew doole ak ñi nga xam ne dañu nekk ci secteur bi yoo xam ni bu jafe-jafe amee mun nañu am problème, ndax gis nañ Covid bi bi mu ñëwee, artisan yi, ñi nga xam ne nekkuñu woon ci ndóol, dañu am jafe-jafe ndax seen liggéey dafa arrêté. Mu ne nañu waajal loolu yëpp, am registre boo xam ne 1 million de ménages la. Léegi bu ñuy dem bay tànn ñi war a am bourse, ci registre bi lañ koy jëlee, ndax dafay fekk tànn nañ leen ba pare, ba enquête leen ba xam ne ñii ci Sénégal ñoom ñooy xam ne ñu néew doole lañu. Loolu mooy registre national mu nekk 1 million, te processus bi mu ngi nekk en cours. Fépp foo dem ci quartier yi ak ci village yi, am na comité de ciblage, ñu ngi koy.
Parce que 300 000 sori na lool ak 1 million. Bu ne 300 000 ci bébétu 1 million sori nañ lool sax.
Un million, 1 million dañuy jël ñu néew doole ak ñu vulnérable ñi la ñuy jël. Nee naa la, bi bu choc amee, mun na am nit ki amoon na, mais choc bi yàq liggéeyam ba nga xam ne mu nekk ci jafe-jafe. Moo tax ñu yóbbu ko ba 1 million de ménages, ndax am comme ni cash transfert exceptionnel bi ñu defoon, nga xam ne képp ku nekkoon ci RNU bi jox nañ la 80 000 francs. Loolu lañu bëgg ñu waajal am panier boo xam day am 1 million de ménages, nga xam bu ñuy jàppale, bu amee ku ñëw ne dafay xool koo xam ne amul courant kër, mu jàppale ko. Dinañ xool ci RNU bi ñan ñoo amul courant, ñu ne leen ñii la, gox nangam lañ def, parce que RNU bi dafay am information yëpp ci.
Ci ménage bi, ménage.
D'accord, délégué, naa ñu ñëwaat ak yow. Ah, nañ ñëwaat ak yow li wéyal waxtaan wi. Laata la ñuy ànd ak Ibrahima Samb, moom ci wàllum liggéey bi bokk ci CNES. Yéen ci wàllum bi leen soxal, wàllum liggéey ak yooyu, gis ngeen année bi ndax année sociale la pour yéen?
Jërëjëf.
El Hadj Ndiogou.
El Hadj Ndiogou, waaw, année sociale kay, bu ko état bi décidé à la personne ki fi gën a mag, ki fi gën a mag, président de la République, ñun ñu bokk ci partenariat social bi en tant que patronat, biñ ci taxawee ni ci war a taxawee, année sociale bi kay dañ cee ànd dëggal ko te jëfe ko. Donc année sociale bi.
Ci nan ngeen ko dëggale, jëfe ko?
Waaw, parce que ni ko suñu naataangoo liggéeykat yi sàkkoo, at mi ko jiitu fekk na jóge nañ ci Covid bi, économie bi xaw a yëngatu tuuti, travailleurs yi si am tamit conséquence Covid bi jàpp leen. Dañu sàkk woon syndicat liggéeykat yi ñu yokk salaire yi pour méngale ko ak jamono. Bi loolu amee, ñoom ñu jébal ko ministère du travail. Ministère du travail woote ay ndaje. Bi wootee ndaje yi, commission yi waxtaan nañu ba juboo ba ñu def augmentation de salaire yi.
8 %.
Voilà, ci biir at mi.
8 % depuis juillet. Mais est-ce que ñëpp a ngi koy doxal?
Waaw, ñëpp a ngi koy doxal, parce que ministère du travail sax, ci li ma ci xam, dinañu lu ñu tuddee arrêté d'extension. Arrêté d'extension mooy dogal boo xam ni ñëpp ñi nga xam ni bokk ñoon ci négociation yi, te ñu nekk ci secteur d'activité yi augmentation yi concerné, dogal boobu day jàll seen kaw.
Mais boo yokkee salaire, njëkk yi gën a yokku tam, loolu tamit amul benn sens, parce que nit ki li mu fayeeku da koy daal di dugalaat ci marché bi, dépense ak yooyu noonu. Loolu tamit yokku turu yokku rek lay doon, mais du feeñ fenn.
Waaw, wax ji ma loolu moom yàgg nañ ko dégg ci Sénégal, mais mën naa sax ci àddina bi yëpp la, parce que économie mooy doxee noonu. Prix yi dañ naan njëg yi moom bu yéeg du sax jaar escalier, ascenseur lay jaar. Yokk payoor yi nag moom toujours dañ daan wax ni escalier lay jaar. Donc bokkuñu rythme de croisière. Mais daal lu mu mënti doon, entreprise yi ñoom li ñu warloog réew mi, bi ko réew mi soxlaa, waxtaan nañ ci ak liggéeykat yi, fexe nañ ba juboo ci yokk salaire yi. Ñoom ñu toll ñu yegg fa ak ñoom la ñu attan. Parce que bu ñu fàtte ni entreprise yi, salaire yu yokku, charge yu yokku lay doon ci ñoom. Boo daan joxe juróom, léegi ñun la joxe juróom-ñett. Loolu il faut nga prévoir que sa budget te day fekk aussi nga attan ko. Donc moo tax it ñu mu daan adee at yi ci gannaaw, entreprise yi li ñu def daaw, bu demee ca at yi ca kanam ak kanam, entreprise yi gën a rentable, gën a prospère, bu ko laajee daañu ñoom tamit yéen a yokk seen loxo ci salaire yi. Parce que salaire yi boo ko yokkoo yemul foofu. Entreprise yi, salaire yi ñu yokk yemuñu foofu. Ci seen gafaka dañuy génne yeneen ressources financières pour à titre de cotisation sociale. Cotisation sociale jëm IPRES, cotisation sociale jëm caisse de sécurité sociale, cotisation sociale jëm ci IPM yi. Te charge yi, salaire yi bu yokkoo, charge cotisation sociale day yokk. Loolu il faut ñu boole ko ci effet augmentation salaire yi.
Jërëjëf monsieur Sam, nañu ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy àndaat ak délégué général. Madame la déléguée, année sociale boo xamante ne courant yokk na gannaaw subvention bi nguur gi dindi, waaye itam li nga xamante ne mooy dund bi di seer, ndax loolu social na? Allo madame la directrice, madame Sow. Allo madame Sow, dafa mel ni dafa am tuuti jafe-jafe. May sa boo ko mënee lijjanti rek. Allo madame Sow. Naan waaw, dafa coupé woon. Dama wax ne année sociale alors que courant bi gis nañ ne ni mu yokkoo, dem sax ba gën a yokku, ñi ñëpp di koy jooy, gën nga bi nguur gi dindee subvention yi ñu ci dugaloon. Loolu nag njëkk yi tamit ci dund bi gën a cher ci askan wi, loolu mën ndax mën naa wax année sociale?
Année sociale la, mun nañu wax année sociale la parce que dañu jëm.
Courant bi yokk, njëkk yokk, année sociale.
Non, ah non, parce que tranche sociale bi yokkuwul. Tranche sociale bi am na subvention bu am solo. Mun nañu wax année sociale la, mais dañu jëm ci subvention ciblée.
Xam nga, boo waxee da ngay def subvention pour ñëpp, am na ñoo xam ne soxlawuñ ko. Dañu bëgg a RNU bi ñuy yaatal bi ñu mën a cibler, xam ñan la ñu war a jàppale pour une justice sociale, pour une redistribution des ressources, une redistribution de la richesse. Dafa am solo. Donc dañuy continuer di renforcer filets sociaux yi, di renforcer filets sociaux yi, mais filets sociaux yi dafay jëm ci ñoo xam ne ñoo ko soxla réellement. Moo tax boo gisee budget social bi wàññeekuwul, dafay yokk. Mais dañ ko gën a organiser, lu ñuy wax subvention ciblée.
Ci wàllu woowu sax, madame la déléguée, ñu bëri dañuy wax ne filets sociaux yi baax na, jéem na nit ñi, mais au lieu di jox nit ñi ay 80 000 ak yooyu, ñu daal di koy lekk mu jeex, li gënoon mooy wutal leen loo xam te ne source de revenu la, comme ni wolof di wax, di ma may xaalis, jàngal ma nu ñuy nappee, may jën, jàngal ma nu ñuy napp moo gën. Côté boobu li ngeen ciy tontu, est-ce que loolu gënul woon?
Ah, xam nga, ñooñu buñ ko bu ñu dañoo réeree mbir ni que foog naa léegi sax ñooñu wàññeeku nañ, ndax ils sont maintenant convaincus que protection sociale investissement nekku dépense, parce que am na ñoo xam ne fi ñu toll ci ñàkk, boo créer liggéey wala nga def tali, ñoom du leen du egsi ci ñoom, ndax am na loo xam ni da nga ko war a am un minimum. Boo ko amee ba pare, boobu ngay tal ay tali, boobu ngay tal ay dem wuti liggéey. Loolu la ñuy wax renforcement capital humain. Am na ñoo xam ne néew nañu doole, néew doole ba xam ils se sentent exclus. Donc investissement boo gisee tali yi ñuy def, pont yi ñuy def ak yeneen ak yeneen, ñoom du egsi ci ñoom. Moo tax social bi lu am solo la, du set du loo xam ni dañuy yàq xaalis. Buñ ko gisee noonu, buñ ko comprendre noonu, dinañ xam ni que li ñuy def ni lu am solo la, parce que dëkk boobu boo ko deful, dina am ñoo xam dañu néew doole, ñu toog seen côté, kenn du leen jàppale, duñu gis seen bopp ci yokkute bi réew mi di yokk. Moo tax pour ñu tàllale loxo, tàllal loxo boobu moo tax ñuy def ay cash transfert yi, parce que 80 000 yooyu nga gis, bi ko nit ñi jotee, am na ñoo xam ne dañu jël benn partie bi jënd ko ay, daf ko activité génératrice de revenu, beneen partie bi ñu jënd ko ay ceeb ak diw di dugal ko ci seen kër. Te li ñu jël investir ko dafay jur.
Après day jeex, mais nag 2 fan, 3 fan wala semaine mu daal di jeex. Mu ne pëng, nga daal di wëriwaat. Toog di xoole.
Jeex, parce que ñooñu dañ leen di topp, dañ leen di tàggat, dañ leen topp di leen tàggat. Ba pare, bu leen fàtte ni que programme bourse bi tamit dañ leen di tàggat ba nga xam ni bu ñu dinañ ñàkk seeni doom yi comme il le faut, dinañ wutal seen doom kayitu juddu, dinañ yóbbu seen doom école, di topp seen njàng. Moo tax cash éducation bi ñu koy def di ko jëmale ci ñi nga xam dañ nekk ci RNU pour encourager leen ñu yóbbu seen doom école, ñu bàyyi leen seen doom ñu jàng, ndax ndóol bi ci famille bi ci ménage bi mu mun a deñ.
Jërëjëf madame Sow, ñu koy sant di koy gërëm, moom Aminata Sow, délégué général à la protection sociale à la solidarité nationale. Jeexal ak Ibrahima Samb. Ibrahima Samb, yéen seen wàll ci wàllu entreprise yi, ndax nguur gi dëgg la yokk ngeen salaire, mais est-ce que en contrepartie gis ngeen ne nguur gi mi ngi leen doon taxawu, yéen ñi nga xam te ne yéen yëngu ci wàllum koom-koom di créer ay emploi? Est-ce que ci wàllu woowu gis ngeen ne jàppale na leen ci sa année sociale bi?
Waaw, diggante nguur gi nag ak entreprise yi dafa am lu ñu naan, lu ñu tuddee partenariat public privé. Entreprise yi am nañu ñoom seen i mbëbët ak seen i ñaxtu ci wàllu l'impôt ni mu chéré, pression fiscale bi diis na, ak yeneen yi aussi facteur de production yoo xam ne lu mel na électricité yi cher na. Parce que yooyu yëpp ay charge la yoo xam ni entreprise yi dafa nekk seen kaw. Mais ci yooyu yëpp, waxtaan wi am diggante entreprise yi ak nguur gi, waxtaan woo xam ni fu ñu toll day wéy, dina am ay avancé, waaye aussi am na yoo xam ne ba léegi xaw na tege tembe. Waaye ñu caaxati entreprise yi, ministre des finances wax na ko démb ci benn interview ci benn journal. Entreprise yu bare.
Et puis nag bor bi aussi ci la bokk, parce que bor bu diis a diis nguur gi yoreel na ko entreprise yi jamono ji.
Ci laay ñëw, entreprise de travaux publics. Nga xam ne entreprise yu mag a ngi ci, ay PME ngi ci, te PME entreprise yooyu nga xam ne ay sous-traitance la ñu yore. Ñooñu entreprise yu bare yooyu.
Si ñaata la toll bor bi? Bor bi si ñaata la toll ni ngeen koy xaymaa yéen?
Parce que li démb lire naa ci indi ministère des finances bi, mais chiffre bi dama ko fàtte. Mais daal li ma lire ni moom bor boobu bu jëm ci entreprise yi BTP yi ak école privée d'enseignement supérieur yi, mi ngi taxaw ci léegi ay diir fas yéene nañ ko fay. Ba ni ah, nouvelle boobu ci entreprise yi, ça va donner une bouffée d'air.
Donc partenariat bi daal mën nañu mi ngi dox. Am na aussi ay réglementation yu am yi nga xam ne mi ngi jëm ci contenu local. Xam nga am na secteur yu bare comme mine yi, pétrole bi ak yenn secteur, investisseurs yi jógee bitim réew ñoom ñoo am doole ji. Waaye réglementation yooyu concernant le contenu local, buñ ko appliqué, entrepreneurs yi dëkk ci réew mi dañ ci mën a ñoom tamit ak am ci seen part.
Jërëjëf.
Bu am solo. Réew mi gis ci boppam.
Jërëjëf monsieur Samb, jërëjëf. Ñu koy sant di koy gërëm moom Ibrahima Samb, di inspecteur du travail à la retraite nekk.